Alal réew mi, pour man loolu, man je parle de manière objective. Donc pour man, la leçon qu'il faut retenir, je le dis aux magistrats, les hommes politiques là, ils vont passer. Yéen, vous allez faire votre carrière. Ana Maham Diallo? Ana le juge Mamadou Seck? Où sont-ils? Donc tey, ah, mu ngi noonu, Yàlla kay mbiram nag. Te man parfois dama leen di bëgg fàttali, parfois c'est important ñuy am ay yenn seetlu, parce que Diomaye, jour bi ñu koy jël si di ko yóbbu kaso, ku ko waxoon ni moom mooy jiite réew mi sax xamu ko. Yàlla mooy dogal ay mbiram. Donc nit ki ci la ngay liggéey di ci nekk, fexeel rek nga def ko ci njub, ci maandu, te nga def ko ci dëgg. Loolu moo ëpp solo.
Ouais. C'est le plus important. Aliou, noo gisee tey cérémonie bi nga xam ni le président jiite na ko?
Bon, je pense que président moom mooy incarner le Conseil supérieur de la
Oui, de la magistrature, oui.
Yoon la muy am ndaje ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo incarner le pouvoir judiciaire. Le pouvoir judiciaire nag, dama jàpp ni que ne bu dajee ak njiitalu réew mi, mu bokk ci ñoom ci benn pàcc, ndaxte ci yenn cër yi moom moo koy apprécier, moom moo koy doxal. Ci seen waxtaan, man de gëm naa ni ponk yuy doxal justice te rafetal xar kanamam, ci loolu la seen waxtaan war a mën a nekk, ñu sottante ci xalaat. Mais loolu tàmbaliwul tey, tàmbali woon na ci bi ñu organiser woon séminaire bu mag boobu la jëmoon ci waxtaane justice nan la war a tëre, nan lañ ko war a doxalee ngir que mu dëppoo ak jamono. Ci ponk boobu nag, ma am loo xam ni man daf may frappé, muy surpeuplement Carcéral.
carcéral.
Loolu laa bëggoon di wax de, waaye xam nga ay sërëxalam.
Loolu damaa bëgg ñu taxaw si, parce que dafa di lu ma metti. Dama am chance di dem ci prison yi, di seeti ay nit, mais parfois condition yi dafay métti lool, malgré que dafa am ay moments yoo xam ni président sax day libérer par milliers, mais ba léegi day gën a fees. Kon mu am ay njeexital yoo xam ni ci procédure judiciaire bi, pour man dañ ko gën a mën a baral.
Bracelet bi ñu ko fi indee, waa Pastef rek lañ ko doon tax.
Waaw, bracelet yi dafa amoon mission.
Am
Bracelet yi dafa amoon mission rek, mission jeex na. Mission bracelet yi, mission bracelet yi jeex na.
Donc c'est dépassé.
Waaw, non.
Mais Aliou, ça peut servir au moins.
Non, xam nga bu fekkente ne Objectif bi taxoon Bracelet jógoon.
par exemple, boo naree téye mu am ay garantie, waaw. bracelet jógoon. Ah, voilà.
Dañ ko topp.
Ok.
Kon tey dina doon am désengorgement dans les prisons, parce que tabaxaat ay prisons baax na lool, waaye bu dee ci rythme bii lay demee, rythme boobu lañ ciy fekk si waat, parce que boo tabaxee benn prison nga ne 350 personnes la, nga tabaxaat beneen nga ne 350 wala 400.
Te muy am ay 2000.
Te muy am ay 2000 yuy dugg par at. Bu yàggee jafe-jafe yi day gën di métti. Pour man ponk boobu.
Ba pare budget.
Président de la République. Waaw, foofu yëpp laay ñeexital bi mooy budget yi. Añ beeg reer bi nga tëj nit rek.
Te amul qualité.
Te voilà, añ, reer, ndékki nga di ko jox ci gafagay Sénégal, te amul beneen productivité.
Te mën a bay.
Prison dañ ko war a créer leneen loo xamante ni, xam nga lu wax, préparer la réinsertion sociale, et cetera.
Absolument.
Yooyu yëpp c'est des programmes yoo xamante ni état, pour man, bokk na ci luy gën a yokk taxawaayu justice bi, muy ponk boobu.
Ak accès à la justice.
Waaw, boobu mooy benn bi. Dégg nga, ma bëggoon ci lii, bu fekkente ne waxtaane nañ ko, loolu moom luñ ci gën a mën a taxaw pour soulager nos prisons, parce que jombul kenn nag. Kër la boo xamante ni man mii balaa maa ñibbi fii mën naa ne mën naa fa fanaane. Ah, ahankay, ahankay, kenn du ko ñaanal sa bopp, sa noon sax du la ko ñaanal bu amee yërmande ci yow. Mais ku fa Yàlla nattoo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu may la xolu muñ nga supporter ko. Ndokk Yàlla nag ba ñun fii la ñuy dégg ci yeneen réew yi, diw xaru na ci prison bi, diw def na lii, diw def na laa, bëriwu fi, parce que ay nit yu diñ la ñu am. Xam nga la ah, donc ñu ngi koy purger avec philosophie, mais ñu gën a renforcer les dispositifs Pour que jugement yi mu mën a gën a gaaw. Xam nga lu la juge yi di gën a accélérer. Xam nga lu la ñu juger.
Dossier yi,
Nga ànd si nag ak yërmande. Dégg nga, nañ ciy ànd ak yërmande. Beneen ponk bi nga xamante ne jàpp naa ni am na solo mooy tey justice nan la war a taxawee pour un faciliter l'accès à la justice. Tey nan la ñuy ñoŋalee xar kanamu justice ba ku soxla casier judiciaire bu ndaw, ñu ne la bu dee Dakar bii nga nekk nga war koo utee Ziguinchor, boo amul ku la fa taxawalit da ngay demaat ba Ziguinchor yow lijjanti ko 2 fan dellu si waat.
Justice.
La modernisation de la justice, que la justice soit accessible aux justiciables, à tous. Pour man, nit ku nekk tey Paris soxla casier judiciaire am Sénégal, plateforme yi war na mën a taxaw pour que ñu rafetal ko ba nga xam ni yow sur un mail ñu vérifier yenn affaires yi ak yooyu, ñu signal la sa casier judiciaire en deux trois clics nga jot ko foo mën a ne. Loolu pour man, la modernisation de la justice, c'est aussi un défi.
C'est ça.
Beneen ponk bi nga xamante ni tamit ñeel na ma mooy d'abord ñu gën a veiller ci sunuy police, suñuy gendarmerie, parce que ñoom tamit dañu am benn cër boo xam ni justice moo leen ko jox. C'est des acteurs de la justice sur la chaîne. Dégg nga, ñu xool nan la ñuy fexee ba ci cadre yooyu ñu respecter les gardes à vue. Garde à vue yi, boo demee ci suñuy police, ci suñuy gendarmerie, vraiment ni mu mel dafa jéggi dayo ci cet gi, parce que da ngay dajale ay nit ci biir prison yi, c'est la même condition moo fay nekk. Da ngay dégg ni pour ma sangu damay toog ba yenn heures yi mënuma accéder ci toilette yi. Donc fépp fu ñuy denc ay nit, nañu am yërmande ci ñooñu.
Humanisme.
La justice humaniste bokk na ci li ma bëgg, parce que da nga souffler le mot, ma capté ko ci yow. Dégg nga, maison de justice yii ñu créé, ñu renforcer leen, parce que c'est le premier espace de règlement des conflits sociaux. Bëri na ay maisons de justice yoo xamante ni dañ leen tasoon un peu partout à Dakar et dans les régions, pour que balaa ñoo dem ci yoon, ñu am fu nu daje, ñu waxtaan, xool ku tooñ, boo jéggaloo ak bu fekkente ne da nga yoreel, nan nga koy fayee. Buñ ci dëggoowee, wax bi yem fa. Mais malheureusement ci slide yi ñu leen waroon a jox, joxuñu leen ko ba ñoom tey jii maison de justice yi ñu mën a nekk au premier plan. Donc loolu tamit jàpp naa ni que ni war nañ leen mën a renforcer, te loolu yépp mi ngi ci loxoy kenn, muy le président de la République.
Droit de grève.
Waa, droit de grève dafa bokk.
Réservé
Xam nga, mooy comme li ma doon wax rek sànq, dañ koy respecter, mais gréviste tamit am na foo xam ne boo fa tolloo da ngay xool est-ce que li ngay laaj attan nañ ko. Buñ ko attanee, c'est la soutenabilité. Tey jii mën nañu ne budget ministère de la Justice, yéen nga ñuy réclamer 3 milliards, 4 milliards, 5 milliards.
Surtout.
Amuñu rubrique buñ ko mënee jël ci at mi, na nga fexe ba buñ la compalee nga jël nangu pour que ñu demaat. May inviter les acteurs de la justice, nga xam ni seen rôle, boo demee ci tribunaux yi, du matin au soir ñoom nga fay fekk, ñoo la ñuy rendre un vibrant hommage. Ñu xam ni que ni tey jii ñii ñi ngi soog a ñëw, ab temps boo leen ko mayee ñu mën a saafara say jafe-jafe, xool say jafe-jafe ci nan la toll, ñu am lu nu bàyyi, parce que tamit ñun ñëpp chaque jour bu ñu yeewoo dañuy soxla justice. Ci nii di nga soxla kayit biñ la demandé pour say démarche, ci naa am nga mbokk bu fa nekk mënta fajal boppam, yaa ngi koy toppatool, et cetera, et cetera. Kon pour man, justice buy servir citoyens yi moom la ñu war a tabax, moom la ñu war a samp, ci loolu la ñu war a dox, xool anam yi nga xamante ne dinañ ko yaatal ba fu waay mën a ne nga mën see jote.
Et dans la symbolique, Cheikh Omar mu ngi koy laal sànq, Ousmane Sonko tey toogaayam premier ministre.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne moom mooy
Xam nga.
Oui, El Malick Ndiaye.
nit Ku ne Yàlla faw mu am fu mu la jaare bu la bëggee yokk. Tey ji Yàlla borom bi bu la bëggee dënk dépense tey, faw mu am ci yum lay jaare. Ñaata at ngay def stage non rémunéré, ngay jóg ko wàcc di dox di dem et cetera, nga xëy bis ñu signer le contrat, sa premier salaire dugg. Dama am suma benn xarit ma di ko bëggee benn nuyoo, muy Imam Diop bu nekkee RTS. Nee na premier jour am bi mu dugalee carte gabam, fekk def na presque stage ay 20, 15 ans biir RTS, musul am këyit.
Ci même réew.
Waaw, Yàlla def ci jamonoy Babacar Diagne ñu embauché ko. Nee na bi mu duggee ci gab bi ba dugal code bi, Imam Diop nee na affaire bi di battre, di tourner naan kar.
Janvier war nañoo wax ak moom nag.
Ah, noonu la def de.
Nee na affaire bi naan kar kar kar.
Kon RTS.
Nee na daa kar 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 rek ba affaire ba wàcc rek.
RTS, RTS neex na.
Nee na ma téye ko, damaa soufflé. Donc xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni donc kenn ku si ne dafa am ci loo xam ni foog borom bi jaare la si. Sonko bi ko Yàlla bëggee màggal moom, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom El Malick, tey ñoom ñett ñoo ŋànk réew mi, kenn mënu ci dara. Loolu la Yàlla def. Kii mooy président de la République, de la prison à la présidence. Dégg naa woykat bi di ko wax.
Ba pare juróom.
Nee na ñoo bokk fonction. Benn Ivoirien nee na prisonnier ak président ñoo bokk fonction.
Ñu bokk pays aussi.
Voilà, ñoo bokk fonction.
Bu ñuy génn leen escorte.
Voilà, boo génn dañ lay escorter.
Kii buy génn.
Seulement kii lii kii la. Xam nga schéma yooyu tey jii Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, El Malick, c'est des exemples.
Mais Abbas, dooguma la.
Hein?
Gis nga parfois nga jël nit gasal ko kàmb.
Wallaay.
Fekk kàmb boobu fa la ko Yàlla di yëkkatee.
Wallaay azim.
Xam nga ngay dem nga xool ci alxuraan, surat Yusuf, yonent Yàlla Yusuf fi mu jaar. Nga xamante ni ñi mu bokkal nas nañ pexe
Wallaay, pour liquider.
Pour liquider ko. Waaye boobu Yàlla moo ko tracé le destin. Ñu dem ci seen biir. Damay bañ a commencer ci gént yeeg yooyu. Ñoom ñu ne nañ ko dugal ci teen bi. Buñ ko dugalee ci teen bi, caravaniers yi ñëw di wut si ndox, mën nañ ko faa for, te buñ ko foree dinañ ko jaay jaam. Et exactement, caravaniers yi for ko pour jël ko jaay ko jaam, yóbbu ko Égypte. Ak tolof tolof yi mu am yëpp ak fi mu jaar yëpp ba ni ñu koy tëjee ci kaso baag ba ni mu fay yàggee, waaye fan la mujjee? Ba ñi ko faagaagaloon wëlbatiku ñëwaat ci moom pour moom mu mun leen a fajal te mu munoon leen toroxal. Moo tax parfois Yàlla suñu borom, xam nga nattu, ça vient de mooy moo mesure. Ci biir nattu boobu Yàlla di la teg, boo gëmee Yàlla mu fekk si la. Xam nga Ousmane Sonko am na benn vidéo bu muy def bu pathétique, bu daw yaram, mooy dernière vidéo bu muy posté, mais waxam yëpp Yàlla lay wax, wakkilu si Yàlla. Boo nekkee ci dëgg, ànd ak Yàlla, Yàlla jox la. Man li nit ñi war a comprendre, Yàlla mooy joxe nguur.
Ak ay dëgg. Kon nag Ousmane, image boobu tey dafa symbolique. Sénégalais yëpp di ko commenter. Man li ma siy jàngat rek mooy lu waay di leble
Na doon jàmm.
Ci àdduna nay jàmm, ne yéene gu rafet. Jàngat naa ko ci. Parce que tey ku la waxoon ni foofu la ñuy dajee,
Joxante loxo.
Joxante loxo, xoolante ci biir bët, y a que le tribunal de la conscience individuelle. Ku nekk rek la nga ci yenn ci jamono ji nga ci tolloo, la nga ca def, bu jaaree ci yoon, bu jaarul ci yoon, sa conscience dina la interpeller. Mais nag ma jàpp ni que ni ala kulli al tolérance mooy lii, parce que nit dina toll ci position boo xamante ni boo ko defloowee mu def, boo ko defloowul mu def. Position la.
Mais Ousmane Sonko wax na, nee na Nee na ministre bi lu mu leen wax dañ ko war a def ah.
Ay circonstances. Waaw, mais d'accord, xam nga Mais loolu mooy dëgg.
Fonction politique.
Mais loolu mooy dëgg.
Mais kon
Maintenant nag, non, xaaral, xam nga ci def non, ci def
Lan mooy rôle
Mais c'est normal.
Ousmane Sonko même bu ko waxee Ci def bi, waa déglul rek, ci def Xam nga ci def bi lan la?
Loo ko wax loolu. Bu nekkee premier ministre kay la.
Yow mii sama kilifa, dinaa la xamal ni lii war nga ko cee moytu bu dee am na ay nit ñi sa.
Non, je veux dire yoon yoon c'est légal, yoon moo ko.
Est-ce que xam nga Xam nga nit sa kilifa. Ousmane Sonko du yàlla du yónni.
Abbas, am na yoo xam ne doo ko def looyee te jaarul yoon.
Très bien.
Daf laa neex.
Daf la neex. Bu fekkente ne nag daf la ne appliqué.
Yaa koy jël sa bopp.
Premier ministre taxaw na, nee na diw woo na ma, nee na ma kaa sàngam lan laa ci war a def, ma ne ko defal sa liggéey.
Mais jeex na.
Ah, Non, c'est que net moom moo ne waa ji moo ko woo di ko laaj.
Kon kooku Ousmane Sonko bëgg na transparence. Dama ni sa kilifa mën nga ko bañ a nee déet, comme sa papa dafa am noo ko koy waxee.
Ah.
Bu la ne defal ma lii, nga xam ni que ni am na njeexital goo xam ni baaxul ci moom, baaxul ci yow, baaxul it ci askan wi, mais mets les gants, nga convaincre ko mu renoncer à ça.
Léegi s'il veut pas renoncer?
Mais s'il ne veut pas renoncer, mais mu appliquer boppam.
Mu appliquer.
Foofu laa saluer le courage de Thierno Alassane Sall.
Ah.
Waaw, am na nit ñoo xamante ni boo ci tolloo.
0,0.
Waa xaaral rek, xam nga non Waaw, mais déedéet, bu ñu leen bëggul it tamit, ñun dañuy saluer seen courage.
Nit ñooñu, gars yi bëgguñu leen.
Même buñ ko bëggul.
Voilà.
Di nga accepter am na principe.
Loolu Loolu c'est autre chose. Mais c'est pour la première fois man ma gis nit boo xam ne taxaw na moom ak voilà, le premier ministre de Senghor la, Dia.
Gars yi bëgguñu la.
Waaw.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Mu bañ parce que principe aussi dafa am ci nit. Man tey boo ma bëggee def loolu loo xamante ni àndut ak sama diine, àndut ak sama yar, àndut ak sama nekkin, àndut ak sama xam-xam, saa yi ku la ko def loo nga def ko, yow la neex. Parce que
Ku accepter daal sale boulot, nga salir sa bopp, c'est tout.
Yow la. Léegi nag bu la premier ministre waxee, mais am nga droit nga def: ah, monsieur le premier ministre, j'attire votre attention sur tel, sur tel, sur telle autre chose.
Abbas la Nga nekkoon daa nooy.
Et cetera.
Fi nga nekkoon dafa nooy.
D'accord, très bien.
Da la fay jëlee pour dugal la ci Bañal loolu.
Sama nijaay, waaw, dugal na ma ci.
D'accord, ñu ñëwaat ci sujet bi, Aliou, ndax da nga ci am réaction yow it loo xamante ni comme yëg-yëg la, disons, bu ñu sukkandikoo rek ci ñi nga xamante ni tey Sénégalais yi dégg nañ leen ci entre daje bi nga xamante ni ñoom daje nañ ko, ku ci mel ni Ousmane Sonko le président ak ñi nga xamante ni ñooy les sept sages nekk foofu ca Conseil constitutionnel.
Les trois prisonniers qui détiennent le pouvoir.
Waaw. Non, xam nga bu.